Ladépêche.sn, le tour du monde en un clic. Service commercial 77 686 60 20 ou le 77 152 61 97. École coranique Nasrul Ouda à Médina Sabakh, une éducation islamique de qualité et une mémorisation rapide du Coran pour vos enfants, en module internat ou externat, au téléphone 77 412 74 53 ou le 78 354 07 76, vous offre votre émission Waxtaanu Koor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الإنسان وفضله على سائر الخلائق وكرمه بإيجاد سيد الوجود خير الخلائق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى بآثارهم إلى يوم القيامة. وبعد، إخوان المشاهدون وأخوات المشاهدات بقناتكم المفضلة La Dépêche TV، ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen joxit seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ci weer wu màgg wi ñu nekk. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ndokkelaat leen, ziyaar leen, ñaanalaat leen jàmm, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala, koor gi nga xam ne ñu ngi ci, Yàlla na sunu Borom dimbale ñu ba ñu mën ko mën, ba ñu mën am kàttan gu ñu ko mën a wooree ba mu jeex. Ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen émission yi ngeen baaxoo di ko ànd ak ñiin ak ñin bis bi jot ci waxtu wi. Tey ñu war a dikk ak yow ci sunu sixième numéro. Tey nag ñi ngi dikk ak yow ci loo xam ne dañ koy tuddee li nga xam ne dana dagan ci aji xoor ji, maanaam nga xam ne su ko defee it du yàqu ak kooram, wala su ko jotee loolu du yàqu kooram. Gannaaw boo xamee ne démb bi ñuy tàggaloo ak yow wax nañ ne li nga xam ne mooy yàqu koor, tey nag dañoo bëgg a dikk ak yow rek ci li nga xam ne nii maanaam loolu moom dafay nekk loo xamante ni lu dagan la ci aji xoor ji. Nga xam ne aji xoor ji saa bu ko loolu dalee wala saa bu ko loolu gaaree, loola du yàq dara ca kooram ga. Ala kulli xaalin koor ga dafay wér comme ni nga xam ne ne la ñëpp seen koor di wéree buñ ko defee ni leen ko sharia sante. Bokk na ci yi nga xam ne ni daal dagan na ci aji xoor ji mooy isbaahu janabatin. Shariatul islamiya daganal na, xam nga ne nit ki saa bu xooree ba ngoon jot, bu dogee, maanaam gannaaw fu jant bi soxee noonu, nga xam ne dog na ci kooram nga, laataa muy sóobaat ci koor ga, te mooy laataa fajar gi de xar, diggante boobu nit ki mën na fee ànd ak soxnaam. Boo fi àndee sa soxna nag ci diggante boobu noonu, xëy na war nga sangu sangum set, muy lu ñuy tuddee sangum farata, waaye Yàlla dogal na sangu moomu amut, moo xam lan moo tax ba amul laataa fajar gi de xar. Kon su boobaa dagan na it nga wëy ak sa janaaba jooju, terewut du yàq dara sa koor ga, koor ga dafay wér. Saa boo yëgee ne mën ngaa sangu, nga dem sangu ji. La ñuy bañ daal mooy jote goo xam ne nii am na gannaaw bu fajar gi xare. Waaye daal diggante fu ñu ne timis jot na ba jant ba sox, foofa dagan na nit ki ànd ak soxnaam laataa fajar gi de xar. Bu fa ànd ak soxnaam nag, même boo sangu wut itam, koor googa boo ko defee dafay nekk loo xam ne lu wér a wér la, du yàq dara ca koor ga. Kon loolu dagan na. Bokk na ci yi nga xam ne ni dagan na ci sharia al islamiya, nit ki aji xoor ji bu ko dalee nga xam ne dara du yàq dara ci kooram nga, mooy it ba léegi itam ni mu valable ci góor noonu itam la valable ci jigéen. Jigéen ji nga xam ne itam dafa ànd ak borom këram, xëyee janaaba jooju wala xëyee ñàkk set googu nekk ci moom te sanguwut, kooku itam dara yàqu dara ca koor ga. Waaye it Naka noonu itam ñu profité sax boo fa dugalaale fi beneen masala boo xam ne ni xëy na dina wuuteeg li ñu wax, mooy ne nit ki nga xamante ne jigéen ji nga xam ne dafa amoon deretu reegal, moom itam ba deretu reegalam googu dagg, nga xam ne dafa dagg ci laata fajar gi di xar ci biir guddi weeru koor yi, yëg ne kat moom deretam set na, moo xam deretu reegal la, moo xam deretu ku wasin la woon. Su boobaa it donte sanguwul moom ndaw si, terewut dana xoor, te bu xooree koor googu dana wér. Bu xëyee moo xam heure bu mën a sangu rek mu sangu, comme deret ja daal dagg na, donte sanguwul itam koor googu dafay nekk loo xam ne lu wér la ci moom. Naka noonu itam fekkoon ne koo xam ne ku wasin la, dem ba ci kanam mu yëg ne kat dereti wasinam dagg na, donte le maanaam lu jiitu xaru fajar tuuti la, su bàyyi dana wér ci moom ci bis boobu mu xoor ko, donte sanguwut sax, maanaam mën na xoor, mën na wéy ak kooram googu te da yàq dara ci koor ga, saa bu mënee sangu rek mu sangu ci bis bi. Moom la woykat bi di wax naan: wa tuhri min kal xaydi qabla al fajri wa saxa qabla al xusli ba'da tuhri. Mu ne laab goo xam ne dafa mel ni ki mbërëg laataa fajar gi di xar ci jigéen, kooka wér na ca moom mu xoor donte sanguwul sangum farata. Moo tax mu ne wa saxa, wér na moom kooram, qablal xusli, njëkk muy sangu sangum farata, ba'da tuhri, gannaaw boo xamee ne yëg na kat moom laab dikkal na ko, te mooy deretu mbërëg ji nekkoon ci moom dañ na, wala deretu wasin ji nekkoon ci moom dañ na. Kon bokk na ci ba léegi yi nga xam ne dagan na ci aji xoor ji, nga xam ne su ko defee du yàq dara ci kooram ga, mooy li ñuy tuddee assiwaaku, mooy soccu ci bëccëgu weeru koor, donte ginnaaw waxtu tisbaar sax dagan na. Nit ki dem na ba ci kanam mu sentir ne gémmiñam kat léegi mel lu xaw a wow, mu jël ndox wala mu jël soccu di soccu pour setal gémmiñam, wala it fa tabaarakallah di soccu ngir itam yëg ne gémmiñam gi kat dafa xaw a nekk loo xam ne lu wow la, ñagas la, mu xaw ko bëgg koo tooyal tuuti rek. Su boobaa it loola dara nekkul ci shariatul islamiya, loola lu ñu mayee la, dagan na ci aji xoor ji. Waaye it bokk na ci mbokk yi nga xam ne ni maye nañ ko ci aji xoor ji, nit ki dem ba ci kanam mu gàllaxndiku ngir yëg ne gémmiñam wow na, wala ak tàngooru gémmiñ jàpp na ko, mu gàllaxndiku pour seral gémmiñam. Tu fekkee ne bu gàllaxndikoo dara jàllut, loola it dara nekku ci, dagan na. Waaye it naka noonu sax dagan na nit ki koor ba koor gi tàng mu jël ndox xëppoo ko serlu, loolu dara nekkut ca, ala kulli xaalin. Mbokk yi, bokk na ci dagan ci koor ba léegi mooy li ñuy tuddee nàmpatal. Su fekkee ne kiy def nàmpatal gi wóor ne ko ne su ko defee du si jëlee benn loo xamante ne lu ko jural feebar la buy tax muy ñàkk mën a woor, suba sharia dana ko daganal. Nàmpatal mooy saaru gàjj yi wala lu mel ni ki génne deret ju dee ju nekk ci yëmm, wala bu dee jamono bi sax mën nga ko nattale ak lu ñuy tuddee don de sang, muy maye deret. Nit ki daal su fekkee ne wóor na ko ne su xooree, su mayee deret du ko indil ak faiblesse boo xam ne dana tax maanaam mu jógee ko fa dagg kooram ga ngir ñàkk kattan, su boobaa it dana dagan ca shariatul islamiya mu woor ba noppi def lu ñu tuddee don de sang, muy maye deret. Fa tabarakallah, loolu dara nekku ca, lu dul ne kat mu ragal ne moom kat su fekkee ne dafa maye deret ak lor wala ak gayal, muy te mooy ak faiblesse mën na koo dal goo xamante ni mën na am sax du far mën a continuer ti kooram ga. Kon su boobaa li ko sharia di sant rek mooy na bàyyi ba xoor ba dog, su ko defee mu jéem a dem maye ji li nga xam ne moom mooy deret, ak maye deret lu muy am am njëriñ. Mbokk yi, yii lenn la ci yi nga xamante ne fa tabaarakallah sariya al islamiya maanaam dana nangul aji xoor ji bu ko benn ci yi ma la wax gaaree, dana ko nangul ak kooram te koor ga dana wér. Loolu fuqaha yépp dëppoo nañ ci. Kon daal mbokk yi, lii mooy liñ indi woon tey fa tabaarakallah. Beneen yoon bu ñu del si waatee danañ la wax fa tabaarakallah li ñu sib ci aji xoor ji insha allahu rabbi, ak itam yi nga xam ne nii dafay yàqu kooram, waxoon nañ ko, waaye bu ñu del si waat dañuy wax yi nga xam ne sib nañ ko ci aji xoor ji mu def ko. Kon daal xam naa ne dañuy taxaw foofu rek insha allahu rabbi, bu ñu del si waat ak yow insha allahu rabbi ñëwaat ak yow si beneen tomb. Ki leen doon présenté waxtaan bi moo di seen mbokku al ustaaz Alioune Dramé At-Tijani.
Kim àndaloon fa tabarakallah di soppem di wëlëreem Mouhamed Diop, le grand journaliste, ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa rédaction bi yëpp ak mboolem waa seen bi fa tabarakallah, di ko ñaanal, di ñaanal mboolem waa seen bi itam. Yàlla def ko muy seen leader, Yàlla def ko mu nekk seen boo xam ne fa tabarakallah mooy nekk ci kanam. Kon nag lii la ngeen indi woon di jub ci waxtaan wi, baaxu sunu borom ak dimbalam la. Lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko. Yal na Yàlla boole ñi ci nga xam ne bu ñu déggee wax seen la ci gën a rafet ñu topp ko. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.